Asalaamaaleykum mbokk yi, gis ngeen tey maa ngi fii kër Abdou Aziz Aly Ndiaye. Liñ daan def at mu jot, nga xamante ni Abdou Aziz bu Yàlla defee mu yàpp li nga xamante ni mooy tonu ceeb yi, bu leen jëlee Ndakaaru, fan la leen di indi? Fii nga xamante ni mooy Tivaouane bu Alaaji Malick. Dama faral di wax ni Abdou Aziz Aly Ndiaye, millions yi muy indi, yi muy liggéey ci entreprise am, ñun waa Tivaouane kenn ëppale wuñu ci. Gis nga Abdou Aziz Aly Ndiaye ren ñoo ànd mu jënd 350 nag yoo xamante ni Daara Jolof la leen jënde, ak nag yi nga xamante ni moom la jëlee fële ci Ndakaaru, di nag yu mag yi mu yeew fii. Lépp boo ko calculé, lu mu gàtt gàtt war naa mat 500 et quelques ba, te jaami Yàlla yi rek la leen jox. Ñu wax ni bii yoon dafa jënd lu mat 40 tonnes de riz, xaw ma 50 tonnes de riz, indil ko li nga xamante ni mooy waa Tivaouane, di leen ko séddale. Bokk ngeen ko, mu ngi noonu. Kon dañuy def mooy dañuy dem ànd ñi nga xamante, interroger ñi nga xamante ni ñoom Yàlla def ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñooy jël li nga xamante ni mooy ndimbal gi Abdou Aziz Aly Ndiaye indi fi. Dama ko daan wax te daaw ma génne image yi, kenn du ko gëm, waaye ren dama bëgg ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla def ñuy jël ci li nga xamante ni mooy ndimbal gi, ñoom ñu waxal seen bopp. Ñëw lañ dem.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Lan ngay wax ci Abdou Aziz Aly Ndiaye?
Waa, xanaa di ko ñaanal, di ko sant rek. Di ko waxal lu mu mën ren balaa déwén yal na mën lu ko ëpp. Macha Allah, mi ngi Tiwaawan def lu baax, di wax lu baax te yàqu fi dara nag.
Moom Abdou Aziz.
Waaw.
An sa ticket?
Sama ticket moo ngi nii, macha Allah.
Kon ñi rang ñii ñëpp am nañ ticket.
Maa wow, ñu koy ñaanal rek yokk ba yëg ko. Ak nag rakkam Baye Ndiaye ak ñu topp ci ginnaawam. Macha Allah, yàqul leen ko dara. Ñu ngi koy ñaanal ci yokk ba yëg ko, ci kaw ci kanam rek.
Jërëjëf.
Merci.
Yaay booy, maa ngi lay siyaar.
Ah, yal na Yàlla delloo siyaare.
Lan ngay wax ci Abdou Aziz Aly Ndiaye?
Xanaa baax. Soo gisee mbooloo yi yëpp depuis démb ba léegi ñu ngi fii toog ci ba léegi ngir moom, ngir Yàlla ak yonent bi ak moom. Ndax su baaxul woon, ku deful lu baax doo kenn du la wuy si. Ku deful lu baax kenn du la xam. Waaye papaam man laa xam, papa Ale Ndiaye. Papa Ale Ndiaye nag mooy Assis, ndax moo jur Assis ak yaay Khoudia Diop ñoom Masar. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Yàlla moo ñu indi fii tey, gis nga ñu ngi nii rang ngir ceeb. Yal na Yàlla guddal fanam. Ñu muy defal néew jullit yi, néew di doole yi, miskin yi, yal na ko Yàlla teral ci barke maam Maodo, barke Sëñ Babacar Sy. Te man sama yaay Njaay la sant, moo tax kam ma gën koo bëgg. Te géej waay ñoo ci bokk.
Jërëjëf Ndiaye. Serigne, xoolal rang bi ni mu toll, nga gis nga xamante ni ñi ñëpp Yàlla dafa def ni dañuy rang pour lan? Xool kenn ñii ñëpp ngay gis, kenn ku ci ne yaa ngi ak sa ticket taxaw. Incha Allahu rabbi, ñoom ñëpp Abdou Aziz Aly Ndiaye, ñoom ñëpp dinañ jot li nga xamante ni mooy seen ticket. Ku ci yor sa ticket, boo demee dinañ la jox li nga xamante ni mooy sa ndimbal. Soxna si, maa ngi lay siyaar bu baax.
Delloo ziar.
Na nga def? Dindi loxo bi.
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci baax. Ana Aziz Ndiaye, jël nga sa ticket?
Waaw, jël naa.
Ana ticket bi ma xool?
Mi ngi nii.
Yow Tivaouane nga dëkk?
Man déedéet, fi laa dëkkoon nag. Yow yaa ma xamul rek, mais xam naa la bu baax yow.
Ah, foo dëkk léegi?
Maa ngi Dakar.
Ah, Dakar nga ne?
Fa laay sëy, waa.
Ah, dëgg la kay. Léegi ticket bi nga yor nan la jox ceeb?
Waaw.
Loo wax ci Abdou Aziz?
Ah, di ko ñaanal rek, li muy def yàlla na yokk, yàlla na njabootam màgg ba di ko taxaw, di ko fayal bor bi. Wax dëgg Yàlla, mi ngi dimbali nit ñi bu baax a baax a baax. Ndimbala moom yegg na fu nekk. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan rek ak wér-gu-yaram.
Abdou Aziz Aly Ndiaye.
Bu baax, waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di ko wax jërëjëf.
Mu ngi noonu mbokk yi, soxna si, naka def?
Waaw, maa ngi fi.
Loo wax ci Abdou Aziz Aly Ndiaye?
Ah, baax. Di dimbali nit ñi te Yàlla tax. Li muy def ci nit ñi daal, dañ koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla fay. Gis nga Tiwaawoon, suñu amoon cinq yu mel ni ñoom, loolu laay wax léegi, sama kàddu eggagul. Man leen suñu amoon cinq yu mel ni Abdou Aziz Ndiaye, rang bi du bari. Ku nekk di ko def, ñii def ko fii, ñii def ko fii, kon rang bi du bari. Ñun daal yàlla nañu ko sëñ Babacar Sy mi nu yaakaar fayal ñu ko, loolu la ñuy ñaan.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Dégg ngeen réaction yi ñuy wax. Grand, na nga def?
Sant nañ bu baax a baax, ku baax.
Yow, lan mooy sa rôle fii yow?
Man sama rôle mooy maanaam damay superviser liggéey bu rafet bi nga xamante ne bi Aziz Ndiaye liggéey na ko, jëmale ko ci gàmmu gi ngir Rasulullah. Nga xam ne ñi mbooloo moo fi daje, te foo dem am na ñuy raas dem, moo tax ma ne fi.
Looy wax ci Aziz Ndiaye?
Ah, Abdou Aziz Ndiaye, li ma mën a wax ci moom bëri na. Ne Aziz Ndiaye ku baax la. Alaaji Ala Ndiaye mooy baayam. Ku ne xam ne Alaaji Ale, yàlla na ko Yàlla yërëm, xara ko àjjana, yar na doomam yi ci jullit. Jullit nag daa am ay mandarga. Mandarga yi ñuy laaj ci jullit moom laa gis ci Aziz Ndiaye, mooy day bokk ak ay mbokku jullitam.
Day dimbali ñi nga xam ne ñii ñu ngi ci lalu hôpital yi, mu ngi dimbali ñi nga xam ne ñii ay xale lañ yoo xam ne ñu ngi ci maanaam lu mel ni làmb ji di bëre, mu leen di teg ci yoon pour ñu mun a jub, suturaal seen waajur, bu ëllëgee ñu nekk ci seen jàmm ak seen jàmm yaram. Loolu daal xam naa ko ci Abdou.
Maa ngi lay sant baax di la gërëm.
Jaajëf waay.
Yaay booy, maa ngi lay sant.
Ça va, maa lay fay.
Looy wax ci Aziz Ndiaye?
Aziz Ndiaye baax rek, surtout Alboury Ndiaye la.
Surtout?
Alboury Ndiaye.
Ah, xanaa Ndiaye nga sant yow?
Sant Ndiaye, surtout Alboury Ndiaye nga, moom moo yor Sénégal.
Yow Ndiaye nga sant?
Man santuma Ndiaye, mais Ndiaye laay sëyal. Barke Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan.
Sant Ndiaye da ngay baax.
Ndeysaan.
Da ngay yërëm nit, di dimbala doomu aadama ci doo ci boole ay wax. Loolu rek la, ca kaw ca kanam.
Jërëjëf.
Macha Allah. Yal na ko Yàlla fay xolam.
Soxna si, la wax ci Aziz?
Ah, Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye suñu dëkkandoo la, ñun ñoo ngi dëkk fii, macha Allah. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla lu mu mën ren bu déwénee yàlla na ko Yàlla yokk. Baax na, jullit la, yaaram la, wax dëgg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla fal cat, yàlla na ko cat seexlu ci barke si.
Sëriñ, xoolal la arang bi nga xamante ni sëñ bi maa ngi lay siyaar.
Salaamaaleykum.
Dégg nga wolof?
Man waaw.
Looy wax ci Aziz Ndiaye?
Aziz Ndiaye, man ak Aziz Ndiaye ñoo bokk Jolof Jolof. Moom day dëkk Mbola ke, man ma dëkk commune de Linguère. Sant naa ko, gërëm naa ko, nit bu baax la. Yàlla Yàlla fekk ci déwén déwén bu bari. Gàmmu bi baax na, Yàlla Yàlla jàppale njaboot bi yëpp. Man maa ngi tudd Daawada Ba, commune de Linguère, département de Warkook. Maa ngi tudd Daawada Ba, maa ngi dëkk Ndadaan. Nuy naa Aziz Ndiaye, sant naa ko, gërëm naa ko, nit bu baax la noonu. Yàlla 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 jàppale bu baax bu baax bu baax.
Jërëjëf. Waaw, mbokk yi, gis ngeen mu ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Képp ku ma seen nga wëlbati ko, jarul ngay ñëw, du ma ñëw ci yow, dama lay romb. Yaay booy, maa ngi lay siyaar.
Si di leen naa siyaar bi.
Lan ngay wax ci Aziz?
Ah, Aziz xanaa baax rek. Waaw, at mu jot jox nu ceeb, jox nu yàpp.
Maam Aziz.
Waaw, yóbbu suñuy kër. Waaw.
Ah.
Waaw.
At mu jot mu ñëw.
Waaw. Ci barke sëñ Babacar Sy.
Jërëjëf. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, Aziz Abdou Aziz Ala Ndiaye. Sëñ bi, maa ngi lay siyaar. Sëñ bi, na nga def? Sëñ bi, doo wuyu? Am nga ticket? Ah, sëñ bi. Yaay booy, na nga def?
Maa ngi.
Looy wax ci Aziz Ndiaye?
Aliou, xanaa baax rek.
Ah.
Baax.
Ndeysaan.
Ak bëgg teral nit ñi donc.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla may li mu bëgg.
Amiin.
Moo xam lu mu bëgg, yal na ko ko Yàlla may.
Jërëjëf. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Xoolal rang bi ni mu toll. Sëriñ, dama bëgg nga jëlal ma rang bi ba fële. Nga ni?
Babacar moom la ñuy bége.
Nga ni lan yow?
Aziz Ndiaye mu sëñ Babacar, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Gis nañ teraanga yi muy def ci réew mi, yal na ko Yàlla jàppale, dooleel ko bu baax a baax. Kontaan nan de, yal na Yàlla fay ko, macha Allah. Xoolal mbooloo mi ni mu toll, ñëpp mu teral leen, jox leen i ceeb, jox leen ay nag, jox leen lu ne, di jox ay saako ceebam, di jox jigéen ñi ndawal, macha Allah. Yal na jàmmam yàgg ak i bidon diwlin.
Jërëjëf. Soxna si, loo wax?
Xanaa di ko ñaanal rek. Yàlla yokk ko ba mu yëg ko.
Jërëjëf. Yaay booy, loo wax soxna si?
Yàlla na ko Yàlla teral ni mu teralee doomu aadama yi.
Waaw, moo tax may laax.
Non, non, kenn du la filmer, jarul la.
Yàlla na ko Yàlla teral ni mu teralee doomu aadama yi. Lu mu bëgg, yàlla na Yàlla dolli lépp. Ñaanal nañ.
Sëriñ, filmeel ma borom tiset bu zone boobu, neen day laaxatu. Naka def?
Sant.
La wax ci Aziz?
Ñaanal gudd fan ak wér.
Ndeysaan.
Yokk ba yëg ko.
Ndeysaan.
Barke bés bi.
Ndeysaan, jërëjëf. Yaay booy.
Yal na ko Yàlla defal jàmm rek.
Moom Aziz.
Waaw.
Jot ngeen seen ticket ah?
Xéwali, waaw, mi ngi nii. Defal ko xéwali yaatu.
Kii xanaa daa am kum tooñ di ko laaxatu.
Boobay metti rek.
Yéen ñëpp seen bëñ yi métti, yéen ñett ñi ñëpp seen bëñ yi métti. Yéen seen bëñ ñu muy métti ngeen taxaw fii di rang. Mën ngeen a gis ku bëñam di métti mu taxaw fii di rang. Xoola kii moom nee na bëñam day métti ba pare taxaw fii di rang. Bu sa bëñ doon métti di nga tal leneen lu taxaw fii di rang. Boo demee da ngaa ñaaw rek, loolu ngay nëbbu. Yow it sa bëñ day métti. Yow it sa bëñ day métti. Mu ngi noonu, alhamdulilah. Koo gis mu laxas kanam, yow métti, yow tamit sa bëñ day métti. Yow tamit sa bëñ day métti. La wax ci Aziz Ndiaye?
Ah, ñun de kontaan nañ dëgg Yàlla moom.
Ah.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal rek.
Moom Aziz.
Waaw.
Ndeysaan, yaay booy.
Gudd fan rek ak wér.
Ah.
Waaw, barke sëñ Babacar.
Ndeysaan, noo sant yow?
Man.
Ah.
Ndiaye.
Waaw, yow ni nga waxee Ndiaye nga nag, maa ko sant Ndiaye.
Am monsieur bu sant Ndiaye.
Yaay booy, loo wax?
Xanaa Aziz Ndiaye baax rek.
Ndeysaan.
Yàlla nañ ko teewe ay ati ati at.
Amiin yaa rabbi.
Ci barkeb Seydina Mohamed.
Ndeysaan, ndeysaan.
Aziz Ndiaye daal moom ñu mënuñu koo fay, ñun dañ koy ñaanal rek.
Jërëjëf. Yow sama njëmi.
Koo gis mu sàngoog rek nee ba yem day mit. Waa léegi garaawul, waxal rek, xoolal wuy ma, mën ngaa bàyyi noonu sa kanam, mais waxal loo wax ci Aziz Ndiaye.
Waa, di rafetlu rek taxawaayam si Tiwaawan, rawatina waa koñom. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Macha Allah, yal na ko Yàlla dolli xéewal.
Ndeysaan. Yow nag soxna si?
Yal na ko Yàlla fay.
Mame Aziz.
Waaw.
Ñii moom daa mel ni danoo tooñ wala yi moom ñii bu demee danoo ñaaw rek. La wax yow nga ne?
Ah, lu ma wax Alaaji Aziz Ndiaye, ah, lu ma ko mën a wax de moom ni mu def nii baax na, neex na. Waaw, ndax dafa nekk di doomu Tiwaawan, mu fa baayam daan jaar mu jaar fa. Kon Aziz Ndiaye ñu ngi koy ñaanal jàmm, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam. Li mu mën ren mu mën ko déwén. Tabarkala maasala, borom arboraax, borom ceebu Zador, borom dawlinu Zador, borom ataaya Zador, ci kaw ci kanam ci lu baax ëpp na.
Na nga def?
Ça va.
Waaw, yow looy fas sa kanam gi, xanaa nga xiif? Depuis kañ nga fi ñëwoon?
Depuis ci suba.
Ah?
Ci suba.
Looy wax ci Aziz?
Aziz xanaa baax rek. Ngi dimbali nit ñi daal. Lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén.
Tiwaawan nga dëkk?
Tiwaawan laa dëkk.
Fan ci Tiwaawan?
Maa ngi dëkkee Kursuba.
Ah, Kursuba.
Waa.
Yow mbokk mu sas dina yi.
Waa, ñoom laa waa. Suñ mbokk taalibe Seex.
An sa ticket?
Sama ticket ngi nii.
Ah, jël nga sa ticket. Yow an sa ticket?
Ngi nii.
Yow noo sant yow?
Mbay.
Mbay. Ah, yow sama tante nga. Oui.
Maa ngi ci publicité yi.
Waaw, jeex na, jeex na, jeex na, dinaa ñëw. Salaamaaleykum yaay booy.
Ah.
Lay wax ci Aziz?
Xanaa baax rek nag.
Ndeysaan.
Waaw, yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Waaw.
Amiin yaa Jërëjëf, Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. jërëjëf, am na.
Sëñ, xoolal léegi da ngay dem nga jël.